Am na solo. Tomb yi de bi ñu si njëkkee mooy daara.
Waaw.
Yaa ngi gis si groupe WhatsApp yi nit ñaa ngi partagé ay dong yuñ jéng.
Waaw.
Man jéng xamoon naa ko waaye mosut a jur problème moom. Man ne daara jëm ne ko gis naa ñu noon jéng, mais mosut a jur problème. Léegi nag bu ñu gisee kuñ jéng daal adduna bu tukki la wala dóor yi ndax jaadu na wala jaaduwut, ak yan constant lañ war a dóor ak fan lañ war a dóor, ak it taxawaayu daara, ñenn ñi nekk si kaso bi di ay jàngalekat, ñenn ñi nangam nangam, noo gisee loolu yi?
Waaw, jërëjëf Serigne Assane. Jàng day ak yar dafay ànd ak ay métit souvent ak ay jafe-jafe, du mën a ñàkk. Am na nag vidéo yu ma gis muy circuler, yooyu moom kenn du ko cautionné. Waaw, parce que nag kenn waxul nga dóor ba lii dafa ëpp daal, maanaam dóor ba dagg, teg ci seng. Loolu sëñ bi nekkatul jàngale, nekkatul dóor, loolu moom leneen la. Man dama gëm ne daara nit mënu faa nekk di jàng te duñ la dóor, mënta nekk. Su amee kuy jàng te duñ la dóor day exception lay doon, maanaam koo xam ne Yàlla def na ci moom ay jagle, mu jaar foo xam ne jaar na jàng ba jeexal te kenn dóoru ko, lu jafe la. Mais xale képp ku koy yar dana am bés di nga ko bàcc bàccal. Te yonent bi terewul dóor, Alxuraan terewul dóor, mais dafa ne bul gaañ.
Dóor yi daal.
Waaw, bul gaañ. Kii dóor nag ñàkk sagoom moo tax mu yegg ci gaañ xale. Parce que xale sax boo koy yar.
Booy dóor du fayu de, wax dëgg Yàlla war ngaa xool ni ngay dóor.
Sa dëgg-dëgg.
Dóor ba daanu si kawam.
Voilà.
Dóor du fayu.
Du yoon. Maanaam loolu faj mer la. Te loolu jàngalekat warul xat xol. Jàngalekat dafa war a yaatu dënn, dafa war a bari yërmande. Alaaji Asan, sunu borom dafa ne arrahman allama alquran. Gis nga de, arrahman mooy lan? Mooy ki fees dell ak yërmande. Allama alqurana mooy jàngale alquran. Kon kiy jàngale alquran melokaanu Yàlla la war a yor ci xale bi. Parce que sunu borom bi muy wax njàngaleem alquran, melokaanam wi tudd arrahman la jël, mooy ku fees dell ak yërmande. Arrahmaanu, ñu ne ah, mu ne allama alquran. Yàlla mi fees dell ak yërmande, ñu ne waaw, ñu ne mooy jàngale alquran, mooy xamle alquran. Loo ciy déggee mooy képp ku bëgg a wuutu Yàlla ci jaamam ñi pour jàngal leen alquran, foog nga yor melokaanu yërmandeem. Mooy da ngay yërëm ki ngoy jàngal, parce que lan? Xale la, xamul dara, xamul lim bëgg, li nga koy jox nii xamu ko. Yow nag yaay doxal compréhension ak naxante ak moom. Dóor muy mujj. Xale di nga ko neexal, di nga ko yedd, di nga ko xupp. Bu demee ba yii yëpp nga gis ne amul, nga essayer dóor te bul gaañ. Bu mu tëndandi, waxuma dagg de, bu mu marqué. Dóor yi, dóor yi delloosi la rek ak xupp. Waaye vidéo yi ma gis moom jotewul dara ak daara, ak nit la ku soxor kuy dóor te amul sago, di dóoree xol, te kenn du dóoree xol. Booy dóor xel ngay dóoree, def ci ndànk. Jéng tamit daan na am. Ñaar daan na ko waral. Kuy daw, koo xam ne dañ ko yóbbu ca daara ja, bëgg a def ci moom alquran, muy daw. Ñu bañ mu daw, ñu jéng ko ba ko ci barab pour bañ mu jógee fa. Defuñu ko woon parce que dañu daan toroxal nit. Dañu ko daan def pour bañ mu daw jóge ca daara ja te yanuwul. Ñu def ci moom alquran door koo yeewi mu dem. Te yooyu musul woon poser benn problème. Dëgg la nag, léegi dem nañ ba yegg ci jamono foo xam ne maîtriser mbir yi yombul. Tubaab bi voté na ay loi yoo xam ne dafay tere jéng. Nga nekk ci réew moo xam ne loi yooyu moo fay dox, mais yow miy jàngale yaay xam fooy.
Ah, loi bi day tere jéng.
Waaw, loi bi da koy tere. Loi bi day tere jéng, day tere dóor. Waaw.
Ah, est-ce que yéen kon yéen ñi yore aar daara, yéen a ngi annoncé ñi yor daara, maanaam di leen xamal daara nañ ko war a, yéen a ngi koy xamal nit ñi daal?
Waaw, ñu ngi leen koy xamal, mais comme loolu dafa yàgg, maanaam du lu l'islam tere. Mais l'islam daf ci jël ay mesures ne bu mu jéggi dayo. Dóor yi bu mu ëpp, bu mu gaañ, bu mu marqué. Mais nag tubaab bi moom tey loi yi mu voté moom dafa ne carrément dóor bu mu am. Xam nga loolu mënta nekk. Dóor bu mu am, même sa doom danaan la bul dóor. Loolu mënta nekk. Nit ñi dañuy nëbbatu di dóor, mais kii dóor na am sago. Léegi nag yow miy jàngale Alxuraan, yore daara, da nga war a xam sa jamono, xam li jamono bi laaj, xam ne xale yi ñu lay jox laajuñu la ay yax, comme li mag ñi naan wax bu njëkk naan la kii ma la jox ay yaxam laa la laaj. Loolu amatul de. Fii kenn laajatu fi yax.
Wallaay wallaay.
Koo fi gaañ doomam da lay yóbbu police. Jàngale bu dëgëree bopp delloo. Man loolu lay conseil sëriñu daara yépp: bul jël doomu jàmbur mukk Ba mu jaral la nga rey ci sa bopp mbaa nga gaañ ko ci kaso bi nga jëm. Koo ci jàngal bu dëgëree delloo ko, bu dawee delloo ko, bu ci dóor bay gaañ jàngaleen. Boo demee ba gis ne li nga bëgg ci moom munoo koo am, bu ci xër delloo ko baayam ak yaayam, luñ am baax na. Foofu la àddina bi toll, te loi yi la tënk dafa sévère, te yow kenn du la baal. Maanaam wax naa fii ba tàyyi ne loi yi kaso yii nii, kaso yii li ñu fay dugal, kin ci gën a ñàkk a toléré mooy ab sëriñu daara. Moom duñ ko may dara. Léegi nag ñiy jàngale, man maa ngi leen di bàyyiloo waat xel ginnaaw bi ñu war a defaraatee comportement yi, mooy lan? Ñu am yërmande ci xale yi, di xool ki ngay jàngal comme sa doom bi nga jur. Parce que jàngalekat, tant que bëggoo ki ngay jàngal comme sa doom, yow mënagoo nekk jàngalekat. Leneen a tax ci, mais yar ka dëgg, xale bi muy jàngal da koy neex neex goo xam ne day dem ba mel ni moo ko jur. Bis bu demoon ba sori, boo ko buggee nangu sax, da ngay yëg ne métit lay am ci xolam, parce que li mu commencé def ci moom. Mais yooyu tamit foog jàngalekat yi di ci dugg, ba ñu visé xaalis be kese. Ñi nga xam ne ñoo yore daara yi di jël jàngalekat, nañuy surveiller jàngalekat yi ñuy jël, di leen tere.
Waaw, dégg naa nag foofu la doon problème. Dégg naa borom daara ji moom bu demee fenn sax, bu ñëwee gone yi donge dañ koy gàttandu.
Merci.
Dem naa fi daara yi Serigne Saliou Gueye mii nekk fii Yoff nii, mais damay gis toy toog donge yi, da ngay gis ku ñëw wéeru ci kawam, buy séddale dara, waaw, buy séddale dara ak buy nangam, buy séddale dara, booy yëpp ay ñëw, dañ ko ñemee. Waaw.
Wallaay wallaay.
Man niñ ko ñemee nii, man ñun ñemee wuñu woon noonu.
Gis nga.
Waaw, kon da nga naan kii amuñu problème, mais est-ce que ña ngay jël di leen fay?
Est-ce que ki ngay jël am na formation boobu nga am yow, ci yërmande ji nga am ci xale yi, ni nga leen xajalee ci sa bopp? Su dee ku xat xol la, du leen may lool. Gajj gi lay na rek mu dóor, te buy dóor mën naa gaañ.
Mais est-ce que it kooka bu fekkee dóorut pour am résultat, maanaam yéen ñi ko jël du ngeen ko gaaw a dàq ni kii daal mënut a am résultat?
Ah non.
Jàngalekat bi ndax mokkalagul.
Waaw.
Ata ngi ni mokkalul kenn, wala weer a ngi ni mokkalul kenn, mokkalul.
Waaw, mais loolu kenn waru cee gaaw a dàq jàngalekat. Ndax bu dee xale bi gaawu la mokkal, da ngay xool benn, est-ce que ci xale bi la wala ci jàngalekat bi la? Léegi jàngalekat bi tiim na 10 xale, juróom-ñett ñëpp ngi tari normal, mais ñaar ñi duñ tari normal, kon du ci waa ji.
Ah, kon du si waa ji, waaw.
Du ci waaj, parce que huit yëpp ngi dem. Maanaam li ëpp ñi ngi mokkal, ñii dañoo am faiblesse. Léegi nag ñii lu tax mënuñoo mokkal? Ndax dañoo am feebaru xel, parce que xel day feebar. Am ñoo xam ne seen xel dafa xaw a laisser daal, du jàpp. Am ñoo xam ne xëy na dañu leen a traumatisé. Am na ñoo xam ne xëy na am na lu ñuy bàyyi xel seen kër fa ñu nekk. Am ñoo xam ne mën na am na feebar bu ñuy demaale. Yooyu nag après da nga koy gëstu ci xale bi.
Ba xaman ko xam.
Voilà, mais pour man yéex a mokkal jarul door xale, jarul dàq jàngalekat. Mais da ngay natt résultat yi muy def, li échec ak li réussir lu ëpp. Bu dee lu réussir ëpp, du ci moom. Su dee nag ñi ci ëpp duñ mokkal, da ngay xam ne waa ji jàngalewul. Ndax buy toog dafay yore téléphone, ndax dafa bëri lu muy génn bàyyi fi xale yi, ndax dafay nekk ci yeneen i activité. Waaw, su boobaa nga lijjanti loolu. Mais foog ñuy bàyyi xel ni ñuy yoree xale yi moom, dóor yi foog ñu wàññi ko.
Mais kii daaraam ji tiitaloo ko, daara joo xamante ni dem nga ba ñi ngay jàngal ñëpp ñu ngay mujj sa hôpital bi.
Ah déet, moom kay li wér mooy
ak ndax man gis naa docteur bi, gis naa docteur, ab docteur yor leen.
Waaw.
Di piqûre ak a defar. Ba duñ tas daara ja.
Waaw, maa ngi koy ragal comme dugg na kaso. Xam nga léegi kan moo koy wuute ca daara ja, problème. Ñaareel bi ci des, loolu mën na yàq image yu daara ji.
Waaw, ndax docteur, ab docteur yor ay donga.
Waaw, da ngay dem jëli sa doom.
Waaw, ab docteur yor ay donga di toppatoo ko piqûre.
Waaw, gis nga.
Ak di nettoyer ay góom ak yooyu.
Voilà.
Bu gaa yi gisee moom day.
Waaw, moo tax daal en tout cas nañ bàyyiwaat xel toogaay bi daal. Loolu laa d'accord, man dama d'accord nañuy défendre sëriñu daara yi, parce que dañu xaw a nekk ay victimes ci lu bëri. Waaye nag foog ñuy moytu yu mel nii moom.
Foog ñuy moytu.
Am na nag image yoo xam ne du Sénégal. Am na ci yoo xam ne nii.
Waaw, am na yu ma gis ñuy wër muy dóor.
Voilà.
Moom du Sénégal, ñi ma ko am waaye bari na, waaye dem naan ni lii du Sénégal.
Mais am na ci bu mujj bi moom.
Waaw.
Boobu moom ci réew mi
boobu docteur bi toppatoo.
Waaw, gis nga.
Waaw, moom
loolu moom doy na waar daal.
Nañ si bàyyi xel bu baax a baax, dañ laa jox ni la kii kat defal si moom alquran. Alquran ñu ne nga jàpp ko nag, boo waxee ñu ne yonent bi xam bi ñu koy jox daa.
Waaw, nee nañ bi ñu koy jox alquran dañ ko mboqoon. Waaw, dëgg la, mais yonent bi kenn nàccalu ko, kenn dóoru ko, kenn nàccalu ko, mais nee nañ Jibril mboq na ko ab diir. Te gis nga mboq boobu dafa am baatin sax nag. Ah, mboq bi ci zahir nii mën nañ wax ne mboq na ko pour wax ko jàngal jàngal. Mais ñi xam xaqiqa dëgg xam ne ne Jibril la taxoon muy bokk ci yonent bi, lam ca jëriñu moo ëpp moom.
Jëriñu moo ëpp. Mi ngi noonu, am na solo, imaam Ababacar Sylla.